C'est criminel.
Non. Réew mi, le Sénégal est mal barré.
En attendant ñuy am xëy na la suite de ce qui se passe actuellement fële ca Assemblée nationale, mën nañu wéyandi ñun ak Haute Cour de justice. Ahmed, maître Bocar Moussa Thiam daal dinay yëkkati ay kàddu ci poursuite yi nga xamante ni xëy na moom la ñu xëyee tey ci information yi. Maître daal nee na ay poursuite la yoo xamante ni amul benn base bu légal, et puis bu ko jaree moom dana replier le plus rapidement possible pour yegg si fii ci Sénégal, certainement pour jébbal boppam yoon.
Waaw, di rafetlu décision bi mu jël dans un premier temps, parce que man damaa mës a gëm ne bu fekkee tu n'as rien à te reprocher,
da nga war a ñëw jébbal sa bopp yoon.
Jébbal sa bopp yoon. Moo tax je dirais toujours que Mame Mbaye Niang, Sénégal amul fayam. Keroog bañ ko soxlaa, daa démissionné ci poste ministériel am, jébbal boppam yoon ba dimbaluñu ci musiba gi ñu naroon a dal ñun waa Sénégal. Moo tax Sénégal amuñu fayam. Maître Moussa Bocar Thiam nag, dossier am, je pense que démb rek jot nañ ko brosser fii. Déjà li xewagum ak Diouf Sarr rek dafa am leneen lu muy wane. Dossier incomplet, xaw ma nu ñu ko woowee, moo tax démb mujj ñu cee sëgg. Man ma yaakaaroon ne foofu après nga dimbali ma, man ma yaakaaroon ne da ngaa war a téye ci lu mat sëkk doo ko woolu.
Doogay waay, la logique.
Mais da ngay woolu nit ba pare doo ko xool, après bi nga xoolee nga xam ne li nga yore daal matul, nga bàyyiwaat ko mu dem daal.
Complément de dossier.
Mais c'est incroyable. Maintenant, maître Moussa Bocar Thiam, dossier am par rapport ak Connect Sénégal ba léegi nga xamante ne moom la waroon def Diamniadio, est-ce que sax réellement loolu lañ koy woowee? Man xawma sax exactement lan la ñuy woowee maître Moussa Bocar Thiam. Te nit ñi boo leen laajoon exactement lan moo tax ñu woo ko, parce que yoroon na fi ministère de la communication, après fonds force Covid yi am na problème, jàpp nañ industrie, jàpp nañ transport, communication faw ñu jàppale ko. Peut-être loolu la, peut-être le logique boobu lañ topp, ou dañ ko topp parce que parc Sénégal Connect bi ou Connect Parc Sénégal lañ koy woowee pour def lan. Mais li mu wax. Oui, maintenant li ci garaaw mooy koo xamante ne nii benn rapport musul wax ne ministère am am na benn ndëng-ndëng. Léegi yow mi ko woolu, maanaam ci yan base nga sukkandiku pour woolu ko?
Non.
Man looloo ma jaaxal.
Cabinet privé la, comme ni ñu def Pape Malick Ndour. Ñoom dañoo yor seeni cabinet tamit di expert.
Waa léegi tamit bu doonee loolu la foofu, waa léegi ñun suñu corps de contrôle yi kon lan lañ leen di doy? Ñi fay xëy Sénégal di leen fay xaalis pour ñu def loolu, kon lan lañ leen di doy?
Non, ñoom dañoo yor seen cabinet di am seen rapport bopp.
Kon war nañ leen a dissoudre, wax dëgg Yàlla, sakkanal xaalis bi, comme réew mi amul xaalis sax, ñuy fay li ñu waroon a jox fële suñu corps de contrôle yi, ñu fayee ko cabinet yi fës benn yoon, loolooy tane. Mais nag ci situation bi ñu jëm, li Moussa Bocar Thiam wax dëgg la. Te loolu laa gëm, contre-feu la ñuy def. Dañuy def contre-feu parce que situation yi bari na, deewu étudiants yi, lajj gi ñu lajj ca 18 supporters yi, waxaguñ ci sax nag, ndax wax na ci. Dégg naa mu ne def nañ ca lañ ca mën a def yëpp. Xanaa dañoo bëgg ñun ñoom ñu jël ay charge combat dem jëli ji xale.
Mais tu n'es pas sérieux.
Après laa si wax, parce que Bëgg a wax.
Loolu dinañ ci ñëw.
Mais léegi contre-feu bi ñu bëgg a créer jaarale ko ci ñooñu, Yàlla sax dafa dogal sénégalais dafa mel ni dañ ne leen ne ñun ñi lii moo ñu gën a ñor. Boo seetloo événement bi ñu bëggoon a def ci maître Moussa Bocar Thiam ak Diouf Sarr, sénégalais yi suivre wuñ leen ci, même les médias ah n'en parlent pas beaucoup parce que ñu ngi ci actualité yi nga xamante ne nii c'est les informations chaudes du moment, muy mbiru supporters yi, mbiru homosexualité bi ak li nga xamante ne moom mooy décès Abdoulaye Ba l'étudiant.
Et puis quand maître Moussa Bocar Thiam annonce sur sa page Facebook wala sur ses plateformes que lui, il est le seul ministre boo xamante ne nii benn rapport incriminé wu ko, moo xam Cour des comptes, CENTIF wala IGE wala IGF, kon ñun askan wi loolu dafay daal di paradoxal ci suñu bopp, maanaam kuréel yi nga xamante ni ñooy saytu nit koo xamante ni luubal na wala luubalul, kenn ci ñoom bu ko woowul, loolee Mamadou dafay indi ay lëndëm lëndëm.
Oui, man bon, enfin, je ne comprends pas. Peut-être mise en accusation bi après dinañ ko am pour xam réellement ce qu'on reproche à Moussa Bocar Thiam. Waaye moom, ce que je sais mooy wóolu na boppam ca la mu wax.
Nee na amul benn magistrat bu ko mën a tëj ci lu mu mënti doon. Donc pour lui, il est irréprochable ci lu mën doon. Peut-être dafa jàpp na ne gars yi dañ koy jéem a créer le dossier justement pour jaarale ko feneen ak feneen. Mais man, xam nga li ma jaaxal, seen problème mooy même avec un cabinet privé, même avec un cabinet privé, je dis, bu cabinet d'expert bu def ay liggéeyam nangam ak nangam, man ba léegi nii pour justice sax topp ci nit problème la. Pape Malick Ndour nañ ci topp, takkal ko bracelet électronique, bàyyi ko këram. Mais lan la ci justice di wax après? Juge d'instruction bi après lan lay wax ci dossier boobu noonu? On a vu Tahirou Sarr ak Farba Ngom, toppee leen ay milliards milliards, mu fu mu mujj mooy liberté provisoire. Et donc moom it xam na ne tamit bu fekkee ne amuñu dara lu koy reprocher, mais dana naan maa ngi nii, ñëw leen, parce que xam ne fa ñuy mujj moom mooy non-lieu lay mujj. Mansour Faye gis nga ko, bàyyi nañ ko, keneen ak keneen bàyyi nañ ko, petit à petit ñëpp nañuy bàyyi, parce que dossier yi ñuy présenté ak yi ñuy wax sa boppam saa waay, da ngay juge bu ci toog ba xool ba xoolaat, da ngay xam ne lii ça ne repose sur absolument rien et des exemples font légion. Mansour Faye bàyyi nañ ko parce que xam nañ ne luñ ko toppee du dëgg du ba na la tuddati. Tahirou Sarr bàyyi nañ ko, juge bi may na ko liberté provisoire, may Farba liberté provisoire, ñeneen ak ñeneen dinañ leen may liberté provisoire. Parce que dossier yi boo ci yàkkamtee, boo ci s'il y a une volonté de vouloir nuire, bu fekkee ne da nga ci am lenn yoo xam te nii moom nga ci bëgg a rax lu dul ne la ñor moom mooy dëgg-dëgg, si fekkee ne loolu am na, nga mën leen ci topp, bu amul nga mën ko teg ci suuf. Mais su boobaa it tamit mujj dëgg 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 rek ay mujj. Et les juges là aussi, saa waay, du ñu jël seen carrière di ko tënk ci ay mbirum lu neex politicien wala ay caprice su politicien. Magistrat yi du ñu doxee noonu, surtout les juges du siège, mooy ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy àtte. Bu ñëwee dossier bi dañ koy xool, bu ñu waree jàpp nit dinañ ko jàpp, mais bu ñu ko warut a jàpp, mais dañ koy libérer mu dem yoonam. Looloo indi chambre d'accusation keroog bàyyi encore Farba Ngom, parce que lan nañ koy jàppee, lan nga koy toppee? Mais dem nañ ba gis na ne mu amoo loo ko mën a toppee. Sur la base de quoi? D'un rapport produit par la CENTIF. Dem nga ba gisatoo dara loo ko mën a toppee, mais da nga koy bàyyi mu dem ñibbi et ça va continuer comme ça. Donc li am solo moom mooy nit ki buñ koy téye, nañ koy téye ci base bu leer. Surtout man loolu laa gëm, nit ki boo koy woolu, woolu ko ci base bu leer, mu leer na la lii ba fu muy mujj dañ koy mujj téye, parce que effectivement li nga njort ne loolu moom moo am, li nga koy reprocher, effectivement dañuy dem ba dañ koy justifier. Mais téye nit ki pendant 10 mois, pendant 8 mois, pendant X mois, bàyyiwaat ko après parce que le juge dem na ba xool ak aqulaay taalaam, xam na ne qu'il n'est tenu qu'à l'autorité de la loi. Lu ko war moom mooy dire le droit, mu xool ci aqulaay taalaam.